Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Allahuma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax, kenn ku nekk ci turam ak santam. Suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, ñu ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay, rawatina ahlu Mbàkke. Suñu bokki taaliba yi nga xam ne it ñoo teewee jataay bi, bokk ak ñun jataay bi, bokkoon daara, bokkoon genn kilifa di Sëriñ Mor Diop rahmatullahi alayhi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax. Di nuyu di ziyaare bokki Mbombaay, bokki Gànjool yépp. Di ñaan suñu boroom daje bi bu mu nekk mukk suñu jotaay, suñu daje bu mujj. Di nuyu nag ak di sargal suñu rakk, suñu xarit, suñu mbokkum taalibe Cheikh Ahmadul Khadim. Di ko ndokkeel ci jataay bi, di ko ndokkeel ci liggéey bu rafet bii nga xam ne liggéey na ko, liggéeyee ko ci dëkk bi nga xam ne fi la cosaanoo, wala dëkk bi nga xam ne fi la baayam nekkoon di fi liggéeyee. Muy liggéey boo xam ne ku xam lu rafet boo ko gisee da nga xam ne liggéey bi rafet na, waaye ku sab xol rafet it da nga xam ne liggéey bi rafet na. Liggéey bi bokk na li tax mu gën a rafet mooy dafa am cosaan. Cosaan li kilifa yi fi jaar yépp wax nañ ko, te mooy suñu wayjur Abu Bakrin Njaay rahmatullahi alayhi. Yal na Yàlla yokk ngërëmam, yal na Yàlla yokk ay leeram. Am na cosaan it ngir Sëriñ Xaadim mi dafa jaaroon ci loxol Sëriñ Mor Diop, suñu wayjur rahmatullahi alayhi, ci loxol Sëriñ Njóogu Géy mii nga xam ne moo ko indi woon teg ko ci loxol Sëñ Mor. Kon bokk yi, cosaan lu am solo la. Liggéey bokk na ci lu koy rafetal mu taxaw ci ay cosaan yu rafet. Kon Sëriñ Xaadim, yàlla nga yàgg lool, yàlla nga wér lool, yàlla na barkeb Alquran gàttandu la, wéttali la ci sa liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga ko àndal. Waaye bokki jullit yi, bokki Gànjool, liñ fi waxoon daaw jéeg moom la ñuy waxaat. Sëriñ Xaadim mi seen wërsëg la yéen. Wërsëg nag bu la ko suñu borom joxee, boo ko xamee da nga koy téye bu dëgër, da nga koy jariñoo. Xaadim mii ndargam doon jàng soxla nañ ko. Kuy kilifa ci réew mi bu sañoon am ku mel na Xaadim mii, ndax kilifa yi nga xam ne ñooy suñuy kilifa di suñuy sëriñ, kenn ku ñu nekk am nga barabu liggéeyukaay boo xam ne boo sañoon am ku mel na Xaadim mii mu di la liggéeyal. Kon Xaadim dafa mel ne ki suñu borom yéen la ko wërsëgal, ndax bàyyi mënoon na ko jure fii mu dem liggéeye ji feneen, ndax lu ne am na, lu ne gis nañ ko. Kon nañ gën a jàpp daara ji, gën a jàpp liggéey bi, te Xaadim mii ngeen gën koo gunge, gën koo wettali ci liggéey bii, ndax bu ngeen ko defee yéen ñëpp yéen a ngi liggéey ci tool bi, te mooy toolu Alquran. Te Alquran moom kuy jullit ku ne war nga koo xëyal, war nga koo gontal, war nga koo bëccëgal, war nga koo guddeel. Benn nga nekk ci biir daara ji di jàngale, Wala nga taxaw di jàppale kiy jàngale, wala nga taxaw di jàppale ki nga xam ne mooy jàng. Kiy jàng nag ak kiy jàngale, ña nga xam ne ñoo jiitu ci ñi leen war a jàppale mooy way jur ya. Bu ñooñu weesoo, ña nga xam ne ñoo ko gën a jege, bu ñooñu weesoo, ña ko gën a jege, ila axiri. Te lii liggéey bi tey nekkatul liggéeyub Xaadim, waaye liggéeyu suñu borom la. Nekkatul toolub Xaadim, mais toolu suñu borom la. Toolub suñu borom nag, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad rasulullah, war nga cee teg sa loxo di ci xëy, wala nga di ci gont, wala nga di ci xëy di ci gont. Ndax ëllëg suñu borom dafa la koy laaj: fastamsik billasi uxiya ilayk innaka ala siraati mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Kenn ku nekk ci ñun, Yàlla dana dajeek yow, laaj la ne la: yow, sama téere bii na, maanaam nan nga ci jàppe woon? Nan nga ci jàppe woon? Kooku jullit bu ne suñu borom dana wéet ak moom laaj ko ko. Kon laaj boobee balaa muy ñëw, war nañoo préparer tontu yi. Tontu yi mooy: ah, man day daanaa ci xëy, man day daanaa ci gont, daanaa jàppale ki ci daan liggéey, ki ci daan jàng ak ki ci daan jàngale. Kon nañ gën a téye daara ji bu baax, gën a jàppale Sëñ Xaadim bu baax, ndax Sëñ Xaadim juddoo na fi mu war a juddoo, jàngal nañ ko, yar nañ ko, tarbiye nañ ko, te it ki ko jàngal ak ñi ko jàngal am maanaam gërëm nañ ko. Kon Xaadim dafa am ngërëm door a ñëw fii. Te it waajuram ci làmmiñam gërëm na ko moom, wu góor ak wu jigéen nag. Kon Xaadim nu mu mën a def, insha allahu taala, suñu borom dana ko suturaal, suñu borom dana ko teral. Teraanga joojee nag, ngir ñu bokk ko moom, il faut ñun ñëpp ñu ànd ci jàppale ko. Li nga xam ne moom laay tëjee mooy ndongo yu ndaw yi nga xam ne alhamdulilah tey tari nañ alquran. Kilifa gi fi wax léegi dafa wax lu am solo. Kaang mu góor ak kaang mu jigéen dafa am. Kaang mu góor mooy koo xam ne boo ko joxoon kayit ne ko bindal ma alquran, mu bind alquran lépp, dana ko bind, dana ko maas, dana ko suqi, dana ko sidda, dara ci manqué, te du ko xool. Loolu nag ab egguwaay la boo xam ne liy tax dongo bi egg ca, da ngeen di bàyyi dongo bi ci loxol ki ko yore woon, ki nga xam ne moo ko doon jàngal ba def ci moom alquran ba mu mokkal ko. Kaang mu jigéen nag mooy comme gone yii. Ñoom tey koo ci jox ab aaya, koo ci jox aw saar, koo ci jox isib mu tareb, waaye koo ci joxoon kayit tey tey ne ko bindal alquran, du bind dara. Kooku mooy koo xam ne kii boo ko nangoo ci sëriñam benn at, bala mu cee egg, li ma xamoon lépp fàtte na ko. Ndax alquran moom dañ koy jàpp, boo ko bàyyee mu dem yoonam. Alquran li tax muy sax ci xel, lii tax maanaam mu sax ci ab xol, sax ci dënn, boroom daf koy jàng ba mokkal ko, wàññeeku nag di ko jàngale, di ko téyele, di ko bind. Loolu mooy tax maanaam mu sax. Waaye bu ngeen nangoo xale bi ngir ne mokkal na, mokkal na moom benn jéego la rek ci alquran. Bu ngeen ci yemee, xanaa jël sa doom yóbbu ko mu dem jàngi leneen wala muy dem defi leneen, balaa muy am benn at, boo ko woowee ne ko taral ma aw saar, du la ko taral. Kon xale yi bañ leen a yàkkamti, nañ leen bàyyi ci loxol ki leen yore woon, mu jàngal leen bind, bind loo leen, ndax ñu gën a mën a mokkal, seen mokkal gën a mën a sax, seen xam-xam gën a mën a dëgër. Buñ ci jógee it, dafa am lu ñuy wax kaang fóore. Kaang fóore moom, kaang mooy koo xam ne kii xam na alxuraan, mën na koo bind, wala boog maanaam mokkal na ko. Kaang fóore nag mooy koo xam ne kii dafa jàng alxuraan ba mokkal ko ba noppi, waaye boo ne ko faratay julli xam na ko, faratay koor xam na ko, faratay njàpp xam na ko, xam nañ nan la ñuy jàppe. Boo ko waxee aaya bii lu muy firi, mu xam aaya boobu lan lay firi. Waaye mokkal alquran yi lépp, te buñ la waxee ne la qul huwa allahu ahad lan lay tekki, xamuloo ko. Allahu samad xamuloo lu muy firi. Lam yalid xamuloo lu muy firi. Alquran yow mokkal dong nga ci am, waaye xamuloo ci dara, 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 dara ci li muy wax. Loolu moom su baaxee it aw maanaam aw na am, maanaam am na des. Kon xale yi nañ leen bàyyi ci daara ji, ki leen yore woon mën na leen a jàngal alquran, mën na leen a jàngal xam-xam. Ndax gone yi ay 11 at, 12 at, 13, fii war nañ defee mën a toogal lu mat 7 at ngir lan seen alquran gën a dëgër, seen xam-xam it gën a sax. Su boobaa bu ñu fi jógee, fu ñu ñëw danañ mat ilimaan, danañ mën a miraas, Danañ xam masala yépp yépp, nga xam ne lépp loo xam ne nii doomu soxna kilifa daf ko war a taxawe, danañ ko mën a taxawe. Waaye fii ñu toll nii, ku leen jël yóbbu sa kër, duñ la mën a jiite julli, ndax xamuñu farata, xamuñu sunna, xamuñu dara. Balaa weer wi dellusiwaat déwén ñu fàtte lépp. Xale yi bu ñu leen yàkkamti, nañ leen bàyyee ki leen yore woon, maanaam moom mu yoral leen boppam, tàggat leen ci jàng, tàggat leen ci yar, tàggat leen maanaam ci xam, tàggat leen it ci xam la ba bu ëllëgee ñoom fu ñu mën a taxaw di def li nga xam ne moom la seen sëriñ bi daan def. Kon mbokk yi, jàng dafa jafe, jàngale jafe na, mais jàng jafe na, mais jàngale jafe na lool. Gis nga Xaadim miñ ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, jàngal xale yi ba ñu mokkal, li ñu daj mburu daju ko ci taal. Xale boo xam ne bopp bi dara nekku ci dara, nga fexe ba mu xam araf, fexe ba mu xam baat, fexe ba mu mokkal ab aaya, fexe ba mu mokkal aw saar, fexe ba mu mokkal ab isib, fexe ba mu mokkal maam 60 isib alquran. Wallahi ki leen jàngal li ñu daj, yéen way jur yi seen kumpa la. Ba ngeen di nelaw, ñoom ña ngay xoole. Ba ngeen di seetaan ay télé, ñoom maanaam ba ngeen di nelaw, ñoom ñu ngi ci gone yi, ndax ñoom dañu yeewu njël. Bu 4 heures jotee ñu yeewu di jàngale, di jàngale. Jamono boobu mooy jamono bi nelaw gën a neexe. Waajur yi boobu yéen a ngi nelaw. Booba dong maanaam boobu sëñ bi mi ngi nekk ci gone yi. Gannaaw timis muy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi gën a bari ay xeetu po. Bu waajur yi di fo, di seetaan ay po, booba moom Xaadim mii ak ñi mel ne moom ñi ngi ci gone yi, ñoom di leen téyel ak di leen tariloo ak di leen wattuloo alquran. Ba ngeen nekkee maanaam ci nooflaay, maanaam ñoom ñi ngi ci coono. Ba ngeen nekkee ci wéttaliku, maanaam ñoom ñi ngi wéttalikoo dongo yi. Ba ngeen nekkee ci seen jàmm ak dal, maanaam ñoom ñi ngi nekk ci ñàkk a dal. Ndax xam ngeen gone fu mu ne, benn gone wala ñaar wala ñett ku leen yore, xam ngeen ne pour saytu leen ba def ci ñoom alquran, xam ngeen ne sonn. Kon jàngalekat alquran yi, li ñuy daj, li ñuy daj kumpale ci ñi nga xam ne jàngale wuñu alquran. Ndax ñoom dafa mel ne ku doon seet da nga naan ñii duñ ay nit. Ndax lan? Dafa ñoom ma génne nañ seen bopp ci cadre nit. Ndax liy tax a nite lépp dañ koo bàyyi ngir mën a jàngal xale yi ba xale yi mën a mokkal alquran. Kon jàngale, mbokk yi, li ci nekk ci mettit, li ci nekk ci tiis, li ci nekk ci coono, ku jàngale wut mënoo koo xam. Kon mbokk yi, ñiy jàngale alquran ak fu ñu mën a nekk, nañ leen jàppale bu baax, nañ leen dimbale bu baax, nañ leen taxaw bu baax, mais nañ leen wattu. Bu leen seetaan kenn ku yëkkati lor di ko jëme ci ñoom. Kon mbokk yi, sëñ Xaadim mi, ñun ñëpp nañu ànd ñaanal ko Yàlla. Yal na Yàlla yokk aw fanam, yokk wéram. Gone yi nga xam ne ñoo wattu alquran it, yal na alquran nekk seen muur, yal nañ ko muurloo. Leer gi nga xam ne moo tàbbi ci seen xol, Yàlla bu mu génnati, yàlla na fa sax. Mais daara ji nañ ko gën a jàpp bu baax, gën leen dimbale bu baax. Xaadim mën naa jàngale, Xaadim mën naa téye xale bi yar leen. Kon bu nekkee ci biir daara ji, yéen ñi yéen a ko war a nekkal ci bitti. Lépp lu mu soxla di ngeen a war a taxaw, maanaam fexe ba mu am ko te du génn daara ji. Kon tool bi moom mi ngi nii, tool bi yaatu na lool. Ñu ngi ciy woo ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi, ñoom ñoo uuf njaboot gi, ñoo nekk ci wetu njaboot gi. Yéen jigéen ñi, il faut ngeen jàppale Xaadim. Xale yi, bu waxtu jàng jotee, nañ dem jàngi. Xale yi, bu fekkee na nga xam ne am na lu ñu soxla, na ngeen fexe maanaam ba soxla boobu faju. Ndax Xaadim nag dana mën a jàngale, waaye am na loo xam ne nii yéen waajur yi yéen a ko mën, yéen a ko war a taxawe. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kër yi, yéen a jonjoog gone yi, na ngeen fexe maanaam ba gone ngeen xam diggante Xaadim ak gone yi li ci nekk lan la. Relation la boo xam ne yéen ñëpp kenn ku ci nekk war na cee am waar woo xam ne nii moo ko war a bay. Xaadim soxla na maanaam ay néeg yu mu fat dongo yi. Xaadim soxla na ay mbaar yoo xam ne nii ci la dongo yi di jànge. Projet yooyu nga xam ne bëgg na ko, muy ay mbaar wala muy ay néeg, yéen waajur yi yéen a war a taxaw ba mu am. Ndax yéen la ci seen doom di jànge, waaye Xaadim mën na leen nekkal ci biir, yéen ngeen nekkal ko ci bitti. Kon nañ ko dimbale bu baax, nañ ko jàppale bu baax. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, ñu ngi lay sagoo di la tiitaroo. Suñu rakk nga, suñu mbokkum taalibe nga, ñoo bokk genn kilifa goo xam ne moo ñu jàngal, moo ñu yar, muy Sëriñ Mor Diop. Barkab Sëñ Mor nag yàlla na wàcce ci yow ak képp koo xam ne nii yéene na liggéey bi. Ñun suñu xol sedd na, suñu xel dal na bu baax. Kilifa yi nga xam ne it ñoom lañ tuddee woon it bis bi, ñu ngi lay ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na daraje bis bi, yàlla na leeru bis bi ak ngëneelu bis bi wàcc ci ñi nga xam ne ñooy mag ñi ñu jiitu woon, mag ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee woon, Ba mu egsi ci seeni doom, ba mu egsi ci seeni sët. Lii rek la àdduna moom, ñee dañuy dem, ñii nekk fi. Ñii dañuy dem, ñii nekk fi. Ñi dem ñoom dem nañu gannaaw ba seen liggéey matee. Ñun ñi fi nga xam ne ñoo fi desane nag, nañ fexe ba rafetal suñu liggéey. Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alay fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir. Li rek a fi nekk. Ñii dem nañu ndax seen liggéey mat na. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi desandi te demaguñu, nañ fexe ba góorgóorlu bu baax, rafetal suñu liggéey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.